Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu fii ci garage Pout. Ñu ngi ci benn bitig boo xamante ni nag day jaay vaisselle, ñu di ko wax Kër gi Xéewal. Kër gi Xéewal nag lu nekk mu ngi fii. Ñu ñëwoon fi tey ñun waa Palor TV di leen laaj ñoom nan la ñu dundee tabaski bi ak marchandise bi nga xamante ni itam dafa seer. Li waral seeraay bi rek mooy ku nekk xam na ne dëkk bi depuis Covid ba ba léegi dëkk bi dafa doy waar, àdduna bi dafa doy waar sax la ñuy wax, ndax ñu bëri seen liggéey fi la jaare suuxe. Ñi daan dem ak dikk itam ñu bëri dem bi dafa wàññeeku. Am ci ñoo xamante ni tam ñu ngi dem, mais li ñuy jëndee marchandise dafa seer. Bu ñu ñëwee tam daal di koy jaayaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog, yéeguñu avion, yéeguñu bateau, jënduñu ay conteneur di séddoo. Bu ñu paree dem dóor ci waar. Dañoo ñëw rek boole seen doole toog fii di xaar ñi nga xam ni ñoom ñoo mën a dem di jëli bagage yi di ñëw. Yàlla dogal tam bi nit ñi di dem di ñëw, dafa fekk bagage dafa yokk yokk boo xamante ni kenn mënu koo lijjanti. Te ñun jigéen ñi xamuñu ne bagage yi dafa yokku. Dañuy gis lu nu bëgg loo xamante ni du tolloo ak sunu doole, ñu bëgg ñu jaay leen ko ci événement bi. Ndax ku ne togg ne vaisselle, ku ne yàkkale tam ne vaisselle, ku ne boisson wala jus wala zirik wala nga def say poster tam nga ni kii nga ni vaisselle. Wëlbatiku tam ñi nga xamante ni salade de fruits rek la ñuy def, ñooñu ñëpp dañ naan vaisselle. Ba tax na rek tey ñu ñëwaat fii ci bitig bi nga xam ne mooy Kër gi Xéewal, jàkkaarloo ak borom bitig bi ak ñiy jënd ak dugg ak génn di xool yi nga xamante ni itam yelloo na ak ñoom, ñu fas yéene waxaale ba ñu jaay leen. Ñu ngi fekk tam benn soxna boo xamante ni dañ ko fekk muy waxaale bool yoo xamante ni teraangay njëkke mën na ko, teraangay goro mën na ko. Moo tax bagage yokk pour ñu mën a gëm bokk yow mi nga xam ne yow yaay jaay vaisselle, ñu xam ne sa gémmiñ lañ déggee. Ndax ñun dañuy des fois dañuy jël vaisselle yi fii di ko jaayaat, ñu ne da ngeen a bëgg lu yomb, vaisselle yi dafa seer, te xamuñu ne ñun tam fi ñu koy jëlee foofu la gën a seeree, te balaa mu yëgsi ci sunuy loxo ñun ñu di ko tas.
Nag vaisselle ci lañ yëngu, ci lañ mën a gën a xam, waaye bépp façon bagage bu ñuy importé muy jógee bitim réew, lu ci mel ni Inde wala Dubaï wala Turquie wala Chine, muy vaisselle yi ñuy jaay, loo daan jënd par exemple, loo daan jënd 2000 daaw jéeg, ren yaa ngi koy jënd 3000. Loo daan jëndee 3000 yaa ngi koy jëndee 4000. Loo daan jëndee 4000 yaa ngi koy jëndee 5000. Loolu moo tax kon képp ku leen ni rek bagage dafa yokk, war ngeen koo xam. Même am ñoo xam ne jàpp nañ nag ceeb ak diwlin rek moo yokk, ndax loolu mooy li nga xam ne say bu yokkoo noppal la waa ji koy jaay, noppal ki koy jënd, ndax xam na ko. Waaye nag suñu bagage yi nga xam ne si nag moom maanaam nekkul loo xam ne chaque jour waa ji di ko jënd, bu yokkoo ñun ñi koy jaay ñoo gën a sonn. Wallaay ñun ñoo gën a sonn ci yokk gi bagage yokk. Bu sañoon wax dëgg Yàlla bagage day yomb lool, waaye nag wax dëgg Yàlla tamit kenn ku ne tamit doo jënd fukk di jaayee juróom, wax dëgg Yàlla. Ba tax jigéen ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di ñëw ci ñun, ñu leen jox ñuy jaay, ñoom wax dëgg Yàlla jar na ñëw sóoraale tamit, xam ne ñoom wutuñu bénéfice bu bari, waaye nag bagage tamit dafa yokk. Bu yokkoon nag da nga xam dafa yokk rek. Di ñaan Yàlla daal yi fi jeex, Sénégal am yi fi boppam, di mën a créer danta si li ñuy lekk sax wala li ñuy sol, bu ko defee yeneen yéen ñu koy jëggaani mu xaw a mën a tane. Mais réew moo xam ne man nga ne yow li ngay jëfandikoo ci réew mi yëpp, li ngay sol, li ngay war, li ngay togg wala li ngay yekk lépp da nga koy jëggaani. Dëkk boobu la ne moom boppam moo leen demee, moo leen ne man damaa dem sama bopp it, xam ne wax dëgg Yàlla koy wax Allah mi fam tëdd moo nooy rek, waaye loolu moom mënul nekk daal moom.
Waaw, kon léegi rek ñu daal di fas yéene tàggoog waa Kër gi Xéewal, ndax Kër gi Xéewal moom lépp ngi fi, lépp loo soxla rek, moo xam vaisselle bu armignon la, moo xam vaisselle nickel la, moo xam vaisselle boo xamante ni tam tabax la wala verre, muy ay sukub yoo xamante ni mën na def laaxu lendemain korité wala caakri wala ngalax, ñoo xam daal ban la ñu bëgg, yépp mu ngi ci biir Kër gi Xéewal. Dañuy fas yéene tàggatoo rek, ñu jox sëñ Fata mu tëj, di ñaan Yàlla tam Yàlla wane waat ñu fi heure bi déwén bu ñuy yëg si fii day fekk nu moom foo xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp, duñu luyee, dañuy yor suñu bitigu bopp boo xamante ni Yàlla moo dogal daal ñu am ko ci Kër gi Xéewal. Sëñ bi tàggatool ñu dem ak li ngay digal sa client yi ak balu àq beeg yëpp mën na ci nekk nga fafaale ñu.
Di jaajëfal bu baax waa Parole TV, di jaajëfal bu baax képp ku dëkk Pout wala képp ku dëkk ci gox wala ci région bi, ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu, ndax wax dëgg Yàlla jàmm lañ am ak si ñëpp. Suñ jigéen bi nga xam ne moo fi ñëw tey, dëkk bi ku ni juddoo woon fii doo ko gëm, ndax jàmm jun ñu may ak yaatal gu ñu yaatal ak safa gu ñu safa ak safa ak faale gu ñu faale. Kon wax dëgg Yàlla Pout moom ca kaw ca kanam rek, surtout nag rawatina Parole TV nga xam ne ay way góorgóorlu ñoo fa nekk, di ay jàmbaar, di ay jàmbaar ak tëdd. Wax dëgg Yàlla seen xëy seen gont yëpp ñu ngi jëm luy jëmale Pout kanam rek ci la ñuy yëngu. Fii nag moom ñun ñu ngi garage, wax dëgg Yàlla jàkkaar centre commercial bi am face, nekk ci kaw tali bi ak route nationale bi 100 mètres lay tollool. Lépp luy ndabu seet wala ndabu lu mën a doon ak lépp lu soxla ci kër rek, lépp ñu ngi koy jaay. Macha Allah, fi wax dëgg Yàlla ci Kër gi Xéewal xéwale na lool. Ku fi dugg bëgg, booy génn bëgg daal la ñuy ñaan Yàlla chaque jour. Moo tax bagage yi moom buñ sañoon day yomb, ah lépp luñ ci mën na ñu ngi koy def ci mu yomb daal. Wax dëgg Yàlla ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee, wax dëgg Yàlla daal di rafetlu seen liggéey, Di ñaan tawfeex, suñu borom defal jàmm, may ñu tabaski jàmm. Ñi ngi baalu client yëpp àq, di leen baal àq, waaye ñun képp ku ñu ameel àq rek ñu ngi lay baal, di baalu ñëpp àq it wax dëgg Yàlla, ndax kenn ko na xam ne wax yombul, jëflante ak doomu aadama yi yombul. Soo xëyee ubbi di nga am ku nekk, am koo xam day mere këram ñëw, yaa ko yow yaay lijjanti ba mu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Waaw, léegi nag mi ngi noonu daal, suñu borom defal ñu tawfeex, defal ñu xéewal, tabaski ñu tàmbali ko bismillaahi rahmaani rahiim, eggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Képp kuy dem ak kuy toog yëpp, kuy dem dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu daal dañuy ñaan suñu borom nangu suñu jàmm Yàlla lépp rek, liñ fi ñaan rek ak lépp lu ñu def ci sunna suñu maam Ibrahima, suñu borom nangu ko. Barke Xaadim Rasul, jërë ngeen jëf.
Ak kasa wér na. Waaw, ñu daal di fas yéene tàggoo rek, daal di delluwaat, ndax dañuy def rek ci tabaski bi, bu weer bi teroo rek, moo xam weer bu mu mën a tombe nag mu doon événement fii ci Sénégal gi nga xam ni fi la ñu nekk. Dañ ciy def suñu reportage boo xamante ni rek maanaam dañ ciy saafonte, di ci dox, di ci lijjanti. Ñuy jaajëfal tam suñu directeur bi nga xam ne mooy El Hadj Diouf, mi nga xam ne mooy suñu directeur général, moom moo ñu may priorité bi ba ñu mën koo def gratuitement. Ñu di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal tam Pam Mboup, suñu directeur des programmes, wëlbatiku di jaajëfal Baye Talla mi nga xamante ni moom moo nekk ci image bi, di jaajëfal tam Modou Fall mi nga xamante ni moo nekk ci montage bi. Ñu di ko bëggee, di ko jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi door waar Palor TV, moo xam caméraman nga, moo xam da ngay nekk thématique, wala nga wëlbatiku tam nekk imam ci biir société bi, wala nga wëlbatiku tam nekk koo xamante ni da ngay dem di jëli di indi, wala foo gis fu ñu war a doore waar rek nga wan ñu ko. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la bëggee. Képp koo xamante ni rek yaa ngi dégg suñu kàddu waxtu wi tembe rek, Yàlla na sa borom may la wér ak wérle, may la tam koo xamante ni tam yaa ngi jagadi, Yàlla na sa borom fëgg sa bopp. Aji dem tam Yàlla na ko Yàlla jéggal, tawefal suuf ci kawam. Ñuy bëggee ñëpp di wax nag ren ji Yàlla bu mu doon suñu mujj gi fekkee Arafat. Taxawaayu Arafat ku nekk xam na ni tey la, mu tombeek àjjuma ji nga xamante ni tam moo mujj ñu tabaski. Ñuy jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm tam sëñ Fata mi nga xamante ni moo nekk fii ci kër gi xeewal, yombalal ñu liggéey bi torop, ndax ku nekk xam na ni nitu diine moom àjjuma heure yi bu jullee tàkkusaan ba pare day wéetal Yàlla. Yal na Yàlla nangu li ñuy ñaan yëpp ba déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu fii ci marché central, nekk ci Tandine suñu boutique. Di jaajëfal sëñ Amar mi nga xamante ni moom lañ fi fekk si, muy jaay ay vaisselle, ndax ku ne tabaski ba waxee xar, wax li koy togg, da nga ciy boole vaisselle, ndax xar mi rek mënul dem. Lakkukaay yi ci jaayukaay yi vaisselle yi lañ koy seete, brochette itam ci jaayukaay yi vaisselle yi lañ koy seete, fourne yi itam ci jaayukaay yi vaisselle yi lañ koy seete, wëlbatiku itam mbana yeeg cin yeeg taaw ba caat lépp fii lañ koy seete, ak bool yi nga xamante ni mooy boolu man gan yi, boolu yakkale yi, ak kaas yi nga xamante ni itam moom mooy def boisson yi, ak yiy def café gi, ak yi nga xam ne yëpp day def xéewalu tabaski daal. Lépp daal mu ngi fii ci Tandine suñu bitik. Ñu jàkkaarloo ak sëñ Amar. Sëñ Amar, waa Palor TV ñoo fi ñëw di la ziyaar si ci tabaski bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mariétou, maa ngi lay nuyu yaak ñi nga àndal ñëpp, di leen jaajëfal yéen waa Palor TV, di leen ziare bu baax, di ñaan ñu yàgg koo teewe ay ati at, di rafetlu seen liggéey, am na solo lool, ba pare di leen ñaanal bu baax a baax.
Na ndax léeg-léeg ñu ne gis nañ ko, léeg-léeg ñu ne gisuñu ko, Yàlla rek moo xam, waaye Yàlla na ko Yàlla dàq ba ku doon liggéey rek nga mën a liggéey. Am na ñoo xamante ni nag ñu ngi gis seen bopp ci tabaski bi, am na ñoo xamante ni tam gis seen bopp bi dafa des. Loolu moo ñu fi tax a ñëw tey ji, ñu di ko laaj sëñ Amar ndax moom client yi ñu ngi ñëw wala client yi daal dafa doy waar, ndax am na ñoo xam ne dañuy waxaale ba ci yàgg ñu daal di dem, ndax li ñuy fay moo dul jaadu. Am ñoo xamante ni tam bu ñu waxaalee ba pare dem, dañuy dellusiwaat ñëw jënd si. Noo gisee loolu?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax ci comme laaj boobu nga laaj, muy affaire Covid bi fi amoon ak jafe-jafe dem beeg dikk bi ak wéré di yooyu yëpp jaaroon na fi, mais suñu borom def na ci tawfeex. Wax dëgg Yàlla mi ngi wàññeeku bu baax a baax, xëy na mënuñu jeex na tàkk-tàkk, mais mi ngi wàññeeku par rapport ak dem beeg dikk bi ni mu méttee woon daal, ak jëndi bagage yeeg yooyu ni mu méttee woon, xaw na wàññeeku quoi. Wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Yàlla di bu baax a baax, te di xaar client tamit ñi ngi ñëw ndànk-ndànk daal. Xañ na bàyyi nañ xel tabaski gi ndax ñi ngi góorgóorlu, ñeen ñi war a jënd boole ñi ngi ñëw, ñi war a jënd paan yi ñi ngi ñëw. Comme ni nga ko waxee rek, lépp luñ ci man ci lu yomb ak lu jàppandal tabaski gi, ñi ngi ciy jéem suñ kéemtalaay kattan, di ñaan suñu borom jàpp lañ ci baax a baax.
Waaw, xam nga ñun jigéen ñi dañuy def nattu tabaski, te buñ ko suttee lépp dañ koy bégalee suñu bopp, di ko jaajëfalee tam suñu waañ, ndax dañ ni doole jën ndox, waaye doole jën ndox it boo ko déggee borom kër bi daf cee jàpp, ndax boo mënee bokk nag dañ laa jàppale.
Soo mënee di liggéey tam, dañ laa jàppale. Boo mënee di avec tam, dañ laa jàppale. Te lépp góor ñi ñooy bàyyi soxna yi, soxna yi dem di ko defi ji. Ba tax na rek fu ñu toll rek dañuy ñëw ci borom vaisselle yi di leen waxtaanal ba xam ñoom nan la ñu gisee daal clients yi, ni ñuy ñëwee ak ni ñuy xàccee ak ni ñuy dóoree. Xamante ni dañuy bokk ay nattu tabaski, buñ ko tojee, bu ñuy jëndee ay darab, ñi dañuy jënd ay rideau, ñi ci des dañuy jënd ay ndab yokk seen waañ, ñenn ñi tam dañuy jënd ay vaisselle yoo xamante ni day séddale ay boisson wala ay zirik wala ñu wëlbatiku yoo xamante ni ay salade de fruits la, yëpp mu ngi fii ak ay peñe mburu daal, maanaam ak ay palaat ak yooyu. Léegi yow noo gisee loolu? Ndax boo sosee natt da nga naan nangam lay jar, moom lañ koy nattee, nga natt ko pendant 6 mois wala nga natt ko 12 mois de l'année, tabaski jot nga toj kees yi ñëw mu yokk la nga am ci sa kees, maanaam du la jëndal li nga xamante ni moom nga waxoon ak jigéen ñi. Koo ci ne tegal xaalis day bañ. Ñi nga xamante ni dañoo doy waar, neexuñoo lijjanti, dañuy dem ba naan dafa lekk suñu xaalis, te fekk na la ñu waxante woon ba ñuy sos natt ba ak bi Covid bi ñëwee jaar fi ba jàll, loolu jaratu ko, dafa yokku.
Waaw, soxna Mariétou, wax nga dëgg, wax jooju loolu lu am importance la, laaj bu am importance nga laaj, ndax xam nga marchandise day yéeg, day yéeg, day wàcc. Léeg-léeg nga waxaale ak nit, nga dem ba ci biir sax changement am, mais moom du mën a comprendre. Mais ñun lu mu ci mën a doon rek, bu client bi ñëwee dina jéem a maslaa ak moom, naxante ak moom ba jëm ko jaay, ndax xam nga ñun ci dëkk bi la dëkk, parce que ab dëkk boo fa defee 10 ans wala 15 ans wala lu ko jege, kon fa nga dëkk. Kon li ci ëpp importance mooy jéem a maslaa ak ñoom, jéem a naxante ak ñoom ba jaay leen. La ca doole ko mooy tamit bëggoon nañ mu gën a yomb, ba taxaw ñu ubbi woon benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ ko defoon ngir mën a wane bagage yi, comme wane bu gën a gaaw. Loolu tamit léeg la ñu dugal ci ay bagage comme client yi di ko xool, ku ko gis boo commandé, bu ñu juboo ci prix, ñu envoyé la ko par Jakarta yi wala voiture yi, mu indi la ko, bu après bu ñëwee nga fay. Wax dëgg Yàlla daal, ñi ngi góorgóorlu ci bagage daal baax a baax. Jigéen tamit ay jàmbaar la, wax dëgg Yàlla ñi ngi góorgóorlu.
Waa léegi ñi nga xamante ne dañuy ambulant nga di leen ci boole, léegi ñoom boo leen joxee bagage, bu ñu demee ci village yi def seen ambulant, bu ñu nee bagage bi dafa yokk, est-ce que du yàq dara seen liggéey ak ñoom?
Waaw, loolu tamit am na. Bagage yi moom yokku na, te bagage bu bari ay loxo rek day cher. Maanaam par exemple li ma bëgg wax mooy bu jógee Dakar jaar ci man, jaar ci yow, doog a jaar ci keneen, xaw xañ na dina xaw a cher ci moom. Mais nag ñoom tamit di client yi ñoo leen di comprendre, xam ni si bagage yi moo cher, mais nag du ci client bi la cher, fa muy jógee la cher quoi. Te olof day wax ni weexutaat taxundoo ngay jàng, képp lépp lu waay di jaay rek am na loo ci bëgg. Waaw, kon daal noonu la demee. Léeg-léeg tamit nit ñëw ci àll, nit ñëw ni la bagage yi dafa cher, diw ma ko indi suñ kër nangam la koy jaay. Léeg-léeg sax kii wër ci àll bi gën a yombale, mais marchandise bi kenn ku ne ak ni nga amee sa marchandise.
Waaye nag kay ma xamal la, kii wër ci àll bi des fois mu yóbbu loo xamante ni du doon original. Ndax léeg-léeg nga teg ci bool, yàq ci bool ba 2 fan ñett laa la àppal, bool ba day bënn, ñu naan saf-safal yi ne nena ngi yow dañ la naan ndax da ngay mayonnaise wala da ngay omelette wala da ngay surle palaat. Waaw, te du bool yëpp ñoo nangu taal, du bool yëpp itam ñoo nangu gaz. Te ñun ñi nga xamante ni depuis bañ dalee liggéey ak léegi ak yéen, maanaam romb na 20 ans, mosuñoo jënd bagage yóbbu ko ci xew, bagage boobu indi problème ci xew ba. Heure bu ñu yebbee, man mi nga xam ne damaa ñemee làng, heure bu ma yebbee rek damay dóor ñi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloon tànt boobu. Ndax ko wax rek mu ne bagage yi du indo te du chinois, original la. Man leen ñun Dubaay la ñuy tubbee, luñ ci rax li nekk rek dañuy daanu ba Turquie.
Soxna Mariétou, wax nga dëgg, loolu am na solo. Xam nga matériel dina rafet, baax lool, ki nga ko jaay du ñàkk xam ni mu ko utiliser ba tax muy am jafe-jafe. Mais lu ci mel ni ay tàngal la, comme ni nga ko waxee, yooyu noonu dafa am matériel bu koy def spécial, muy marmite wala cin bu ndaw yu mel noonu mooy tàngal. Mais nag fekkee da nga jënd matériel bu bees tax, jënd ko lu cher, nga tàngal ko mu xooñ wala mu xam, nga ñëw ca client bi ne ko li ma jaay baaxut, fekk yow cin mooy togg. Togg dafa am spécial lu koy def. Xëy na nag loolu am nañu ko bàyyi, tàmbalee bàyyi xel. Am na ñoo xam dañuy jënd matériel boo xam ne pour tàngal ceeb kese la, wala pour togg soos kese la, wala laneen la. Mais nag am nañu ci ñu ci xam bàyyi nañ ko xel ba bagage tamit. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi góorgóorlu daal. Xëy na doole ji bëriwul, mais dinañ fexe bay jéem a jaay original, ndax ñi ngi ci dëkk bi yaa xaw nañ fi yàgg, ñi ngi fi jaay ay tegle mbana, ñi ngi fiy jaay tamit ay tegle bool, ñi ngi fiy jaay ay sees, te yooyu yëpp daane ñaare kon ko jaay da nga sawar a del si waat. Ñi ngi sant Yàlla baax daal, di jaajëfal yéen tamit.
Est-ce que jigéen ñaa ngi lay sosal natt?
Waaw, sos natt ndab yi tamit ñu ngi koy faral di sos, mais comme dama ci bëggoon a wax, mais sama xel ci génnoon, mooy comme groupe boobu ñu sosoon pour ubbi natt vaisselle, dafa am ñoo xam ne si ci biir groupe bi ñoo ci leen bokk, ñooñu ñooy gérer natt bi. Bu ñu dajalee ba semaine bi jeex, ñu xool leen am, bu ñu amee 25 000, ñu ñëw, ki yor natt bi ànd ak ki war a teggi, ñu ñëw xool li ñu bëgg, ñu jënd ko. Bërki Dembo Ndiaye am na sama benn client bu fi ñëw, ku ñuy wax, comment dirais, kii yaa Sayda bi, dama koy fàtte, ki nekk ci groupe Fan Maysa, mu ànd ak benn client, benn xaritam, ñu ñëw ñu xool li ñu bëgg, ñu jaay leen ko ci ay bon prix. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit noonu la natt bi demee. À part loolu tamit, léeg-léeg nit def fi dépôt quoi, Ñëw ni la dama fee bëgg a bàyyi sama weccet ba mu mat. Foofu nag la problème bi amee léeg-léeg, ndax léeg-léeg kay nit day ñëw visé benn matière bi, ne la bii laa bëgg, tàmbali koo natt, ñu dem ba ca biir mu sensé. Boo ko jox waxee beneen prix, mu la li nga yor sama xaalis moo tax nga doxali nii, waaye lii jërul lii. Bu boobaa nag dañu obligé wu bàyyi ko mu tànn, ñu delloo ko xaalisam wala mu jël li ñu waxante woon. Loolu lañ faral def, mais plaignant mënu ci ñàkk, mais ñu ñooy comprendre client yi rek, xam ne ñëpp yemuñu quoi.
Waa léegi tàggatool, parce que client yi ñu ngi lay njett, maanaam looy tàggatoo rek ak looy ñaanale sa client yi déwénati ci tabaski.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, di sant soxna Mariétou Faye ak ñi nga àndal ñëpp, ndax yow sa taxawaay dafa am solo lool, wax dëgg Yàlla. Jigéen ju baax nga, ku teey nga, te ku yëg nit nga, te ku bëgg maanaam lu baax nga tamit. Kon ñu ngi lay ñaanal yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, suñ borom teg leen loxo, yokk sa kattan, yokk daara ji ba mu gën a yaatu, barke borom Touba. La ci dolli ko, waaye maa ngi jaajëfal waa Pout ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku nekk Pout ak li ko wër, maa ngi lay jaajëfal, di la sant baax, di la gërëm, te xam ni man xam naa ni ma jàppee. Yàlla mi am fay nag, Yàlla neen Yàlla boole fay te boole ñu ko ñun ñëpp. Ñu ñaan tabaski gi ñuy dugg, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp luñ ci def suñu borom nangul ñu ko, ba bu déwee ñooñu mën lu ko ëpp. Loolu rek laa ne woon naa ko tàggatoo. Jërëjëf, sant na lu baax a baax.
Yàlla na Yàlla dégg sa kàddu. Waaw, sotti seeg def si la rek, lépp si ndab li la jëm, ndax kuy raxasu di la xaar, kooku di lekk di la bàyyi. Te tàndine sunu bitik lépp a ngi fi. Mu doon ñoo xamante ni itam luñ ma gërëm rek dama leen koy delloowaat, ndax ñoom la, ndax dañ ni yow la, yow la, day fekk nga tawte te amoo foo fompo wala amoo foo weeroo wala amoo tam foo xëppoo ndox, te ñii ku làng ak ñoom doo tiit, doo jàq, doo jaaxle. Yàlla na Yàlla yokk seen loxo, lépp la leen yor rek Yàlla na fees seen loxo dell. Waa Palor TV nag ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Ñoo ngi fii ci marché central rek di def caravane tabaski bi nga xamante ne dañuy xool jënd ak jaay bi ni muy doxee ci diggante client bi ak ki nga xamante ni moom moom marchandise am, ak ki nga xamante ni itam mooy ñëw di seetaan si, ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw di seetaan te duñu jënd. Bu yàggee dañ leen di jiin sàcc. Nit ki fu mu jëndul dafa war a jóge, waru faa bari ay tànk, mais di va-et-vient itam ci biir marché, luñ la waxal lu ne yow a, buñ la nee wuub yow a, buñ la nee rand fiit yaa tooñ. Waaw, ñuy tàggoo di gërëm tam Baye Talla mi nga xamante ni moom la ñu àndal depuis dimanche bale ba léegi, di dem ci marché luuma yi, di dem ci garage yi, di dem tam ci cantine yi, di dem tam ci marché central, di jàkkaarloog borom tissu yi, di jàkkaarloog ñi nga xam ne prêt-à-porter la ñuy jaay ak ñi jaay vaisselle ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di jënd di jaay. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla nañ ko teewaat ay déwén yu bari. Di leen jaajëfal bu baax, di gërëm tam sama caméraman bi nga xamante ni moom laa àndal boobu ba léegi te dara ñaawul, ñu di ko wax Baye Talla ak Modou Tall. Ñu di leen jaafa jaafal tam ci image bi ak montage bi ak prise de son bi yëpp. Képp koo xamante ni rek yaa ngi Palor TV, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la jaajëfal, di la bëgg, di la kontaane, di ñaan Yàlla nag mu may ñu niñ ko fekkee 2022, Yàlla nañ ko fekkee waat 2023, incha Allahu rabbi. Yàlla mën na ko te dina ko def. Nekk salaamaaleykum waa Pout, ñoo ngi leen di nuyu fii ci cantine sëñ Babacar, ñu gën koo xam ci Mbay Souare Diop, jàkkaarloo ak place publique Pout. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq. Muy jaay yi nga xamante ne nag yépp rek day taaral néeg, day defal néeg bànneex, ndax xet gu neex moom day yokki fan. Ba tax na rek boo duggee ci bitig bi da ngay jàkkaarloog parfum yeeg cuuraay yeeg eau de rose yeeg déodorant yi ak maquillage yi ak kaamiru xale yu jigéen yi. Kaamiru xale yu jigéen yi, boo leen ko déggee rek mooy seen boîte bi nga xamante ni moom la ñuy peinturer seeni kanam ak posé xef yëpp, ëmb na kaamiru xale yu jigéen yi. Cuuraay li tam mu ngi fi, ndax man fu cuuraay nekk rek fa laay yaatoo. Cuuraay bu tooy am na, goowe am na, digi ja saaf am na, lépp daal ci biir bitig bi fii lay xewee. Parfum tàngaay itam mu ngi fi. Ñu fekk ko fii nag ak ay kiliyaanam ci tabaski gi, ñu bëgg a waxtaan ak moom tuuti. Bain de chambre itam am na ak parfum de chambre yi, lépp loo xam ne rek jigéen da koy utiliser rek ci biir néegam ak ci biir yaramam ak ci léppi néegam rek, mu ngi ci bitigu sëñ Babacar bi. Mu doon cosmétique boo xam ne cosmétique bu mucc ayib la. Ñu jàkkaarloo sëñ Babacar ba ci kanam. Ci jaam.
Ñu sant Yàlla bu wér.
Yàlla sant yàgg.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi si tabaski bi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Mu ngi tane wala?
Waaw, sant nañ bu baax, alhamdulilah, ñu sant suñu borom bu baax a baax sax.
Noo gisee client yi?
Waaw, sant Yàlla, affaire yëngu na wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, comme d'habitude rek, comme niñ ko daan defee rek, Yàlla di ci def jàmm, di ci def sutura, di ci def ndam. Ñoo ngi ci noonu lañ ci nekk daal ba tey. Ñaan suñu borom tam mu dolli daal.
Yàlla na Yàlla xeeb dooli daal.
Allahumma amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, bu loolu passé dañuy waxtaan ci tabaski bi, parce que dañ ne ku ne tabaski ne jigéen, ndax ñun jigéen ñi ñoo ci gën a ëppal. Góor ñi bu ñu xësee am xar rek, ñoom day mel ni lépp kër gi rek moom sotti na. Waaye ñun jigéen ñi moom tabaski bu weer wi feeñee ñoo juróom-ñeenti fan yi ñooy ànd ba bésu tabaski ba. Noo dundeek jigéen ñi ci tabaski bi?
Waaw, jigéen ñi moom feet yëpp ñoo leen moom boo xoolee pratiquement, ndax góor ñi bu ñu jàppee ne bu ñu amee xar rek tabaski ji mat na, non non, du loolu. Jigéen moom moo géré lépp, ñoo ne ca kër ga, ñoo ne ca xew ya, ñooy ne feneen, ñooy ne feneen.
Fii wax dëgg Yàlla moom, bu fekkee jaay nañ fi 50 personnes, xamal ni 45 yëpp ay jigéen lañ. Ñoom ñooy doxal, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñu leen di sant daal, di leen gërëm bu baax a baax.
Kon daal jigéen ñi Pout jàpp nañ ci combat bi.
Waaw, ñu ngi ci jàpp bu baax a baax.
Xam nga vitrine bi dama daan ñëw fekk nga def fa sa kii sëba yi mi sandaam talo.
Mu ngoog.
Sëba yi jigéen ñi dañ ko wékke wala wékkeeguñ ko?
Non, presque pratiquement li may doon ci sëw moom, mën naa ni alhamdulilah presque jeex na. Boo dee xool daal, xam naa li ma dese moom bariwul, ay ñaari.
Tas ko ci taabal ji boog ñu xool ko ba xam.
Ñaari perruque mooy.
Aawa yi amagul ñëw jënd si.
Waaw, ñaari perruque daal booy xool.
Ñoom dañ fay toog di xuloo xar rek.
Ñëw lépp boo dee xool ay ñaari perruque ñooy des.
Waaw, ñaari perruque.
Bon, yi am na borom, dañ ko fay ba pare.
Waaw.
Yi ay kii la quoi, ay cheveux naturel la.
Waaw.
Frisé ay longueur 12 quoi. Yor nañ ci ay longueur 14, longueur 16, longueur 20, mais yëpp dem nañ wax dëgg Yàlla.
Waaw, man damaa dégg ñu ne ñaareel yi ñoo fi dàq jënd sëba ko def ko aawa yi.
Rek aawa yi.
Ñu ne aawa yi musër la ñu tal ak kaala.
Non, aawa yee fi ne dañuy wax rek.
Est-ce que aawa yi nekk ñu fii Waa maa farak yow foofu laa bëgg a dégg.
Surtout boo ci amee aawa teint noir bu ñuul ko comme Waaw, loolu la, mu ngi noonu quoi.
Sëñ Babacar, kontaan nañu. Ñun la waa Palor TV ñoo fi ñëwoon rek di xool ni ngay dundee rek ak client yi, ndax wax dëgg Yàlla heure bu ñu fi ñëwee dañuy kontaan, ndax ñun dañoo rakkaajo. Léeg-léeg ñu yor 250 ñëw ni dañoo bëgg a xëy ñu ruq néeg yi ak rido yi jàppale tuuti ci xetu cuuraay bi. Bu ñu ñëwee dag ñuy defal li ñu bëgg, ndax sa cuuraay li moom xoolal ki nga xamante day battre ay junni ak i 2000 ak ki nga xamante ni tam dañ koo ndeyal wala ñu magale ko. Yow heure bu ñu ñëwee rek fu suñ doole toll rek nga daal di def ba mu baax. Loolu lan moo tax nga di ñu ko defal?
Waaw, mais ñoo bokk lépp ginnaaw Yàlla. Comme ñun yéen lañ soxla, ñun yéen lañ soxla, ñun suñu xaalis seen xaalis lañ soxla. Yéen ngeen soxla suñu bagage. Kon bu ngeen ñëwee rek ak nu mu mën a demee, dañ fexe ba mu nooy ba ku nekk li nga soxla dañ ko jot ci. Suñoo bokk dëkk bi, ñun ñëpp ay doomu dëkk bi lañ. Li ñu yor pour yéen la, li nga yor pour ñun la. Dañ leen soxla, ngeen soxla ñu. Kon bu ngeen ñëwee rek ñu jaamarloo ba ku nekk am li nga bëgg. Loolu rek la.
Am na loo xam ne moom faa ma laajte ko bala maa dem. Damaa gis nit ku ñëw ak teint nu mu mel, yow bu la dee laaj diw, yow da ngay wëlbatiku ni ko bul jël diw bii. Jëlal bii, bii moo baax si yow.
Waaw, xam nga nit ku nekk ak diw bi nga xam ne moo adopté. Man des fois nit ñëw sax laaj ma benn diw, ma ne ko noonu doo jël boobu, jëlal bii.
Waaw, loolu dama koy fekkee.
Waaw, ku ko jëlee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, la mu ci jublu dina ko ci am. Cosmétique du booy jaay cosmétique da ngay jaay rek pour jaay. Da ngay fexe li ngay jaay nga xool produit bu nekk ak ki nga xam ne moom la adopté. Comprendre nga? Da ngay jël diw bi jox ko kii, xam ne kii bu ko diwoo dina ci am ndam, nga defal ko ko. Bu ñëwee ne la bii laa bëgg, dañ ma koo digal, nga ne ko nii dañ la digal bii, mais bii du pour yow, bii mooy pour yow. Jëlal bii, bàyyil bii, jëlal bii, bàyyil bii, bii boo ko diwoo dina def lii, boo ko diwoo dina def lii. Ñun ci loolu la ñuy dox, mais du question da ngay ñëw ne jaama diiru ñu jox la, déedéet. Dañuy xool ku nekk li nga xam boo ko jëlee di nga am li nga bëgg, ñu defal loolu.
Xam nga lu tax ma laaj la loolu?
Waaw.
Sénégalais dafa bëgg defetu moroomam. Te yow bu kooku ñëwee rek bu la ne diw laa bëgg, da ngay tëb rek ni ko pour kan la, mu ne la pour man la, nga ne ko bul jël boobu, jëlal bii.
Waaw, loolu xam nga mbiri jigéen la moom, jigéen moom ak ay Waaw, loolu la.
Daa bëgg defetu moroomam kay.
Mais fii moom ku fi ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu dee taas, bu dee cere, bu dee bouton, bu dee lunette, cerne, lépp loo fi indi boo bëggee mu faju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ñu suivre, boo ñu toppee, incha Allah rabbi dinañ la topp ba loolu tàggoog yow. Te def nañ ko fi du benn, du ñaar, du ñett. Yor nañ fi saabu, yor nañ fi les crème de visage yi, lotion yeeg yëpp ñu ngi fi.
Waaw, kon tegal foofu sa baaraam ndax dañ fiy dellu si waat tabaski gi, promo tabaski rek lañ doon def.
Voilà, mi ngi noonu, alhamdulilah.
Ndax différence am na ci par rapport ak ni ngeen doon jaayee?
Waaw, instant yi nag problème am na parce que produit yëpp a yokku, mais mënoo tëb ñii ñi yokkal leen parce que koo wax mun la kañ la yokk, kañ la yokk, mais produit yëpp yokku na moom. Ngay jéem a naxanteeg ñoom rek, bon, ba keroog ñu adopté ci prix, mais actuellement lépp yokku na, prix yi amul bu wàcc, mais ñu ngi naxante daal wax dëgg Yàlla ak ñoom ba keroog ñu adopté ak prix yi quoi, mais lépp yokku na.
Waaw, kon ñu yem foofu rek, teg foofu sunu baaraam, ndax doom sax bala moo raam ba yaayam di kontaan naan léegi sama doom taxaw, xam nga faaw nga di ko foog muy dëju. Des fois nga teg ko ci paan wala nga dajale ay kees teg ko ci, wala nga uuf sa mbaaj ji pour xale bi na nga ko carak ay njegenaay ba mu toog. Kon noonu la ñuy dunde rek ak population bi. Jaajëf, yal na fi jàmm sax, yal na teraanga yokku. Léegi déwénati say client.
Waaw, fekke leen déwén yéen ñëpp, ñu fekkee ko. Bon, li ñuy tëjee mooy di leen sant yéen ñi, di sant waa dëkk bi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, di ñaan suñu borom mu dolli ñu xéewal, dolli ko ñëpp, defal ñu sutura àdduna, sutura laaxi, tàppe xol yi, defal ñu jàmm àdduna, jàmm laaxira. Alhamdulilah, macha Allah, sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañu, yàlla na Yàlla kontaan. Ñoo ngi leen di béggee fii, di béggee tam ñi nga xamante ni tam mooy client yi sëñ Babacar yi nga xam ne moom la ñu fekk ci biir cosmétique am. Di jaajëfal tam képp koo xamante rek yaa ngi préparé sa tabaski, di la wax déwénati, di la wax tam bonne fête. Yàlla na Yàlla wane la waat si jàmm, kenn bañ a manqué, te lépp loo xamante ne yéen a ngi koy sàkku ci tabaski gi, yàlla na ngeen ci am ndam. Ñi yàkkal goro yàlla na ñu am ndam, ñi yàkkal njëkke yàlla na ñu am ndam. Ñi nga xamante ni tam dañuy dem di sang seen ay sang ak seen ay jaam, doomu nijaay, doomu bàjjan, yàlla na lépp mokk daal, yàlla bu yaakaar tas.